Yi jàkkaarloo ak ñun ñu seetaan. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Fii nga xam ne foofu la ñu nuyoo, le cœur promoteur de la capitale du rail di Sidi Diakhaté Kabayeri, ñu koy nuyu bu baax a baax aussi également. Di nuyu nag assistance bi nga xamante si nii ñoom ñoo fi nekk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu mbër yi nga xamante si nii ñoom ñooy takk ngeer bi, di wax rek ni ñu ngi dëgmal journée bu mag mu war am dimanche le 31 octobre fële ca hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Ñu boole xale yu nga xamante si ni xale yu am ginnaaw, ginnaaw yu am ginnaaw la. Mu taxaw nag ak ñaari champion yu nga xamante si ni kenn dootu leen présenté fi nga xamante si ni moom mooy Thiès, waaye kenn dootu leen présenté à travers le monde. Ousmane Gandigal moo féetee suma loxo ndeyjoor, jóge fi nga xam ne moom mooy Gandigal, marqué empreinte am fii nga xam ne moom mooy Thiès, def lu nekk, këpp ay reer ba tay ba tay. Kii nekk sama loxo càmmoñ moom la ñuy wax Alaaji Gaynde, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Thiès, waaye di war a ci école de lutte bu bëgg sa waajur bu taaxi kaw. Moom itam aussi également marqué empreinte am, def li nga xamante ni moom la war a def, jeexal ak maasam. Waaye nag ñaari xale yooyu ñoom ñoo war a laale. Mbokk yi, du ma guddal, damay jox rek ñaari mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo war a laale le 31 octobre bi ñu nekk fii ci hippodrome Ndiaw Macodou, ñu xas-xasloo wax li nga xamante ni ñoom ñaar moom la ñu war a waxante bu bis baa bu ñu tëjee barrière yi nag. Ñëpp bu ko kenn manqué, ñu daje foofu, ñoom ñoo ñu jox rendez-vous. Ousmane Gandigal, maa ngi lay nuyu bu baax.
Wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di gërëm suma papa Sidi Diakhaté bu baax, di ko ñaanal Yàlla li mu ren Yàlla mën ko raw déwén. Di gërëm sama xarit, sama doomu ndey, sama ménagère, sama coach, suma lépp, muy Mamadou Diop, maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm Gandigal gi ma jógee, waa Gandigal maa ngi leen di gërëm bu baax, waa Saly, waa Ngaparou, waa Somone, waa Guéréo, waa Ndayane, waa Popenguine, waa Sindia, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Sa adversaire boobu lan nga koy yóbbante le 31 octobre fii ci hippodrome Ndiaw Macodou?
Waaw, comme ni ma daan jaarale ay moromam rek, incha Allahu rabbi fa laa koy jaarale bu neexee Yàlla.
Noo daan def?
Jàpp daan rek wala duma ba tëdd rek, incha Allah.
Waaye loolu ni nga ko waxee yombut, yombut, yombut. Jàpp daan mbaa duma ba mu tëdd.
Waaw, jafewul ci man.
Saal bi yëpp di sant sama père Sidi Diakhaté, père Ameth Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu waa Taax Kaw, waa Kawsara, waa Minna Fall, du ma ni sax waa Kees laay wax. Bu nuyu sama mbokk yi nekk Casamance bu baax, maa leen di nuyu bu baax, ak waa Gambie, ñoom Pa, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax. Kii nag lu ma koy wax moom Ousmane Gandigal bariwul, dama kaa xam bu baax, seetaan ko seetaan naat. Dëgg la nag, moom ma jiitu ci làmb, mais tey Yàlla li muy def dox na ba làmb tollu fii ban dem ni combat Alaaji Gaynde Ousmane Gandigal, comme mooy nee na mooy roi des arènes. Incha Allah le 30 nañ xam man moom kan mooy roi des arènes Thiès si kàttanu Yàlla.
Moom nag nee na day duma ba nga tëdd rek mbaa mu jàpp daan.
Ada déggoo lu ma la wax, loolu ci xelam la, day mbër. Man su ma neexee taxaw ni damay laaj Balla Gaye wala ma ne nàngam, su ma neexee taxaw ni dama koy dóor ba mu tëdd wala ma koy jàpp daan, mais maa ngi ñaan Yàlla may man tam ci kaw Ousmane Gandigal ci barke seen maam wax.
Ah, ñi mu ko fi waxagul nag def na ko, ñii da leen a duma, ñii mu jàpp leen daan leen. Bon, bu ko waxee kay ñun xel tey.
Mais bokkul.
Lu leen wutale?
Parce que man gaynde laa te ñu doon ay gaynde.
Kon daal yow moom lànk nga lool.
Bañ ba tëdd si naaj ba kay laay def, lànk ba dee. Sama àll bi moom ku fi dugg ma xiif, te loo ci xamul jamono ji damaa xiif ndawal, damaa nga jël lekk ndawal trop. Billaay.
Gandigal.
Sama maam moo doon rëbb gaynde yi ci àll bi, di leen jàpp, di leen yóbbu parc.
Daa leen daan
Moom ci gaynde yi ñu jàpp noonu ci la bokk.
Jot gaynde yow?
Damay jat gaynde ba mu tëdd. Waaw, ba mu tëdd. Ma yóbbu parc.
Yóbbu parc.
Ah. Day jat gaynde ba mu tëdd. Jat ma fii. Léegi na ma jat fii ma xool. Jat ma. Sa maam tamit, sa maam bu musaana dugg ci àll bi, nu muy def yomb na. Gaynde yi ndaw yi lay rëbb. Gaynde yi doo ko juddu nàmp nga xam ne fereguñ, mënuñu dara. Ñooñu lay rëbb, di leen fexe ba jàpp leen, daw yóbbu di yar. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi toog def gétt di xaar, bu egsi mu xam lépp dëgg la, foo jaar ñu fàdd ko, mënul daw ba rëcc Gandigal, mënu ko, nga am ay sa maam.
Ah, Sidi.
Sama maam doon na weer nag. Waaw. Kon man lépp laa.
Sidi, li nga def kenn xamul lu mu doon. Xanaa daal dama leen di wax rek ngeen def, ngeen joxe, wax seen kàddu yi mujj. Waaw, woo ñi nga xam ne ñoo leen di jëndal seen i billet.
Waaw, di sant Diop de, sama xarit la, sama rakk la, di nuyu xaritam bi ma dal. Waaw, di nuyu Amadou Sow Guiyem bu baax a baax, bu Sindia.
Maa ngi koy sant bu baax, Amadou Sow bu, parce que moom samay combat yëpp mun naa ne dugal na ci loxo, rawatina bii moom moo jël maanaam chargement yëpp si bés bi. Maa ngi koy sant bu baax. Di gërëm monsieur le maire Thierno Diagne, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di leen woo ci bés bi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sidi.
Ah, waa Tropique Loisir Saly ak Brioche Dorée ñëpp maa ngi leen di woo si bés bi incha allah, te dinañ ñëw bu neexee Yàlla, waaw.
Ñooñu ëpp nañoo bañ a woo. Léegi lii musali la rek, dañuy bañ gaay xaabaabal.
Sama directeur David Diallo, waaw.
Dañuy bañ gaay xaabaabal quoi, tuuti lañ leen ñamal rek. Alaaji, yow.
Waaw, man mooy li ma xam ba léegi rek, di sant waa kees bu baax, di leen woo, di leen wax ne seen moom combat bëriwul maa koo xam ne ci dëkk bi la dëkk, ci àll ba la dëkk, te daa ñëw fii. Dégg ngeen leen ñëpp lu mu taxaw wax ne mooy roi zéro kees. Kon nan ma jàppale bu baax. Ku ci mel ne Baye Daam Ndoye daf may jàppale, barki alxuraanu karim. Su ma bëggoon a tukki tey jii, Baye Daam damay yóbbu ma tukki. Te proposé na ma ko ba sonn, man ko bàyyil ma toog ci xale yi ba ci kanam kanam, jaragul yaakam di kër Sëyib Ndoye. Mor Kan tamit transporteur, dama koy sant bu baax a baax a baax. Baye Daawur sama copain, ñoom Pape Diouf, ñoom Baye Daawur, ñoom Maam Góor, kër Sëyib daal ba wuma kenn, ñoom ñëpp dama leen sant. Mamour Konté tamit dama koy woo bu baax, Babacar Meng dama koy sant bu baax, di sant tamit Amet bu baax a baax a baax, ndax day jàpp si combat yi. Di sant Aydara Karara sunu entraîneur, di sant Xaarim Seck, ay As Seck, waa garage, ñoom Pape Diop, ñoom ñëpp dama leen di sant. Pape Diop jaaykatu puno, yéen borom oto yi, ku ci am puno bu la jaaxal ci àdduna wala zante, boo demee ci Pape Diop lépp la lay yombalal. Defar Yàlla di jëm Serigne Touba, defar Yàlla. Waaw, sama police Afiñaaf jamono ji daa tukki sax, mais combat bi dina ñëw si kàttanu Yàlla. Parce que Gandigaal dafa war a am lu méttee métti loo xam ne dañ ko war a defal, barki alxuraan. Man de wax dëgg Yàlla, ba ma daree bëri ba léegi maa ngi doog am combat. Te combat bi man lu ma jara man xam naa ko. Mais damay woo waa kees ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax, te jàppaat si sax laay wax, surtout sama manager yi, ñoom Ousseynou, ñoom Gora Ndiaye si man sama tête de file ambulance, sama mag Modou Anta, xam nga ñëpp. Damay sant sama tooma, sama turandoo mu nga ba R100 alaaji, barki Serigne Bamba. Damay woo di ma jox ndawal may lekk. Man ko lëz man ma waaw. Man ko ndawal gi téeg ba ci kanam, ndax ndawal gi ma bëgg ak ndawal boobu bokkul. Waaw, bu Paamen Ndiaye. Man ko yàpp bi ma bëgg ak yàpp bi bokkul. Yàpp bi ma bëgg la 30 laa ko war a am. Ci kàttanu Yàlla la 30 laa ko war a am.
Baax na, jërë ngeen di jëf mbokk yi, ñu ngi leen di dox di dig daje rek. Ah, Ousmane ne
Waaw, dafa am ñu ma war a sant. Amadou Bellew Diallo, responsable politique fële si Saly. Maa ngi koy sant, maa ngi koy encore si bés bi. Di woo sama rak Sanga Dieng, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm sama xarit, sama doomu ndey Basirou Diop, mu ngi door a egg si léegi, maa ngi koy sant bu baax. Bas, maa ngi lay gërëm. Alaaji, Alaaji.
Waaw, oui.
Wala xal am nga combat. Non, non, jarul ngay ñëw, taxawal noonu rek.
Yow kay jërul yàggam bi.
Am nga combat.
Dañuy wane nii rek.
Waxal.
Yaa ngi door am combat nag.
Yow yaa ngi door a am combat Gandigaal. Yaa ngi doog a am combat Gandigaal.
Sidi, xanaa dinañ am signature contrat bu mag. Waaw, kon jërul yàkkamti doog a dem ca làmb ja.
Xam nga ma bu baax. Fekk nga ma Saly ñaata yoon.
Xam naa la bu baax Gandigaal. Yaa ngi doog a am combat.
Ñëw nga Déglu rek, dañuy déglu ko. Fekk nga ma sama milieu ba taay. Nañ yemal foofu.
May nanga sàngam.
Nañ yem foofu.
Waxal, waxal mu leer.
Ma wax.
Waxal.
Doo feeñal, feeñal ko.
Non, non, grave.
Na wax.
Non, c'est pas grave.
Na wax.
Nee na nga wax nag.
Moo yow doo ma dimbali kon.
Ayca, kon, Gaañi.
Defe naa doo doo ji koy mbër. Yaa ngi doog a am combat yow.
Ñu dañuy liggéey.
Man sax ci forme laa ne, mbokku téléspectateurs yi bo
Man de nekkuma ci forme, nekkuma ci dara ma ñàkk.
Ñoo ko gisandoo, gis ngeen li nga xamante ni moom la Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail, indi fii nga xamante ni moom mooy Thiès Thiaye, benn dëkk ñaari gaar. Ñu leen di jox rek dig daje fi nga xamante ni moom mooy hippodrome Ndiaw Macodou, samedi le 31 octobre, dimanche le 31 octobre, fële ci hippodrome Ndiaw Macodou. Gis ngeen ni nga xamante ni noonu la lancement bi demee. Wolof dafay wax ni cin bu naree neex su baxee xeeñ, waaye su narte neex bu baxee xeeñ. Mbokk yi, ñu teg suñu baaram foofu rek ba di le 31 ak jàmm. Jërë ngeen jëf.